Na ñuy nelaw ci mbedd bi, amuñu lu ñu mën wax.
Xataraayu. Métti.
Voilà.
Koo ci tudd rek mu xataraayu.
Doy na waar.
Vraiment, bu la yoon woowee, yow nee nga pare nga am nga sa ay preuve, tu n'as pas peur. Jarul conférence presse quoi. Bu fekkee da nga am envie manifester tamit, tese say gàllaaj, loolu kenn mënu ci dara. Mais nañu arrêté parce que ñun on n'est pas amnésique te réccuwuñu tamit. Loolu moom damay bëgg ñu koy fàttali. Wuy ma, ñun réccuwuñu, maanaam dañ fi jógee nii. Bàkki Yàlla réccuwuñu.
Momo.
Bu dee mu doon tey ñu defaat ko.
Jërëjëf Aïcha.
Say note.
Waaw. Déjà mbir mi man li ma si njëkk a wax.
Say note de mënu la rey. Momo, le téléphone avec le micro, s'il vous plaît.
Oui. Oui, li ma si njëkk a wax mooy dafa am parti bu ñuy wax APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak le Hmm?
Mhm. Mhm. Plus de coalition.
Waaw, ñoo amoon.
Parti APR.
Waaw, moo amoon.
Mhm.
Léegi ñoom dañoo yor réew mi pendant 12 ans.
Mhm. Mhm.
Le président Macky Sall jóge fi. Ñu toll ci li ñuy wax reddition des comptes. Fexe ba lépp loo xamante ne lu ñu leen dénkoon la, ñu saytu ko, xool ndax jaarale woon nañ ko ci yoon.
Mhm.
Léegi loolu ban rapport la am ak ethnicisation bi ñu bëgg a dugal ci dossier yi? C'est-à-dire ñiy wax ñëpp ay na tel communauté jug nañu. Xam nga mbir mi, il faut qu'on soit sérieux. Farba Ngom, man miy wax ak yow, je suis du Fouta. Lan mooy sama problème ci benn nit boo xamante ne dañ koo laal feneen? C'est pas notre problème. Mais nga bëgg jël combat boobu comme quoi yow da nga bëgg a jël rek benn xeet ci biir réew mi ne voilà ñii attaque, c'est-à-dire suñu attaqué Farba Ngom dañu attaqué benn communauté. C'est quoi cette histoire?
Mhm.
Tey am na ñoo xamante ne nii.
Voilà.
Hanke.
Bien sûr, loolu kay moom kenn du ci xalaat.
Tey may jóg, tey may jóg. Boo amul woon ma jóg, boo amul woon.
Yee ma bàyyi bopp ñëw na ayca.
Mbaa ma jóg.
Waaw.
Ma jug man, yéen da ngeen di toog de, doomam bu jigéen bi jug toog ci suuf.
Man moom man damaa gëmmentu sax.
Siis indi leen ma ko siis fële.
Déedéet, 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 déedéet.
Déet,
Moom mu ñëw toog fii rek.
Déedéet, déedéet, ayca,
déedéet, kenn du jóg tere la toog
Waaw,
ayca Momo, tu peux
moom.
ma ni déjà nañ ñu dimbali ngir Yàlla.
poursuivre, ayca. Mhm.
Sous le règne du président Macky Sall, pexe bu nekk def nañ ko pour xàjjale Sénégalais yi.
Mhm.
Sénégalais yi nekkuñu ci niveau boobu. Ay xàjjaloo ci ay affaire waaso ak yooyu, nañ ñu ci dimbali ngir Yàlla.
Et c'est un discours à éviter Yàlla.
Wax naa ko keroog ci tweet bu Omar Sow def.
Omar Sow. Mhm.
Déggaat naa kàddu yu mel noonu ci Moussa Bocar Thiam. Ñeneen ñi yëpp da ngay gis sa même discours là ñuy wax.
Nga baal ma te kàddu yi bu jugee ci gémminu Moussa Bocar Thiam du ñu ne guléet.
Waaw, yàgg na ko def. Donc ngir Yàlla te xoolal sama mbokk Fuuta yële dañuy dem toog jàpp seen njàmbur, toog jàpp seen télé, di seetaan Sans Limite, di seetaan Assemblée nationale ñu lever immunité wu parlementaire bu Farba Ngom.
Discours bu mu tàmm la nag. Mhm.
Nit ku dem def ay njaaxu, moom wax na ko, xaalis dafa neex, def na njaaxum. Waaw, léegi après léegi communauté Fouta lan mooy seen yoon ci loolu léegi? Donc il faut que ñu sérieux. Li nga xam ne moom moo xew actuellement nañu ko lijjanti. Parti APR ñoom ñoo jóg xeex seen xeex. Parce que ba muy xeex parce que fii dañoo jóg xeex.
Mhm.
Beneen parti boo xam ne nee nañ dañuy xeex, nangul nañ leen, am ngeen droit bi, da ngeen bëgg a résister, résister leen. Mais quand même résister leen et que ngeen am courage. Parce que Farba buy wax ne moom day assumer, assumer bokkul ak li muy def nii. Ba kan mooy jug di xeexal Farba Ngom pour lan?
Mhm.
Donc je pense que nañu sérieux ci lii. Ku la bëgg soutenir am na droit soutenir la. Mais bëgg jël combat bi naan ay xeet bi dañ ñoo, non, arrêtez avec ça et que le procureur jël ay responsabilités am ci loolu. Parce que bu fekkee ne tey tweet bi Omar Sow def keroog, kaddu yi dañ koy bàyyi muy jug ci penc mi, bu ñu xam ci lan la ñu mën a yóbbu. C'est très dangereux. Na ci procureur jël ay responsabilités am. Par rapport ak mbiru Farba Ngom, lu simple la. Dañ naan sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tëggee mooy jafe.
Mhm.
C'est-à-dire tey di nga yor alal ju bari ba mun koo denc sa biir kër, parce que mbir mi xam nga jaxasoowul, dafa neex a comme puzzle la. C'est-à-dire mbir mi ku mën a am këram xaalis ba ñu mën faa sàcc, waaw, c'est parce que mënu koo denc ci banque yi. Parce que banque yooyu boo ko fa dencee tey jii, mais dinañu mën a xam circuit xaalis boobu fan lay jaar.
Am traçabilité.
Waaw, léegi kooku boo demee ba ñu bis ñu ne la kat kii dañ koy toppee lu jëm ci blanchiment de capitaux, lan moo gën a logique lool? Pour man lu simple la. Tudd si ku mel ni Tahirou. Donc je pense que mbir mi c'est simple.
Mhm.
Farba c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais bu am droit défendre comme ñëpp ni ñu mën a défendre. Am na droit bi, mais
Mhm. Ndax ba tey dañuy teg suñu digganteeg moom la présomption d'innocence.
oui, présomption d'innocence loolu la ñuy wax ci télé yi, donte gëmu man gëmuma wax sa mbir xel. Léegi
Yaa moom sax gëmukaay.
Ah.
Non, man
Yaa moom sa dëkk kay.
Mais moom nañ leen ko nangul.
Waaw, non, nangu naa ko ba loola wax.
Nañ leen nangul article 11 Bu le premier document juridique des droits de l'homme, nañ leen ko nangul.
Waaw, nangu naa ko ci kaw fii.
Bëgg naa la.
Waaw, nangu naa ko fii ci kaw.
Waaw, nañ leen ko nangul.
Waaw, mais soo tëjoo sa néeg lu la neex
Ah, mooy yow.
Ok ok, nangu naa ko ci
xalaat.
Tëddee tëddee ku ma
kaw fii.
Ku deful daal, boo demee di nga ñibbiwaat.
tëjee mab néeg lo neex ku xalaat waxi lépp dafa lo neex,
Mooy yow. Yow nga àtte ko mu neex.
Xam nga.
waaye li nga war a wax wax ko.
Farba, pour man mbir mi c'est simple. Premièrement, suñu suufu réew mi nga xam ne nii dañuy jël nit. Farba moo toog assumer que moom am na ci terrain ya nga xamante ne nii moom moo am. Cheikh Bara Ndiaye dafa génn def une révélation ne Farba Ngom am na 600 terrain Mbourkat, 600 terrain.
Mooy mburkat bi ñu stoppé.
Mu ñëw dëggal na ko parce que moom moo toog nangu ba pare day toog limal la fi mu am yëpp, soo ko waxee mu ne la Macky Sall moo ma ko may.
Na même qui disent que peut-être wax olofam leerul, que ci côté communication dafay juum ci yu bari.
Waaw.
Si parlant wolof am na ñu ne peut-être wax olofam moo leerul.
Waaye dama ko
Waaw, en tout cas man li ma leer si moom mooy Farba ñaar mën naa xaa jàpp si moom.
Moo tax muy wax njaaxum yi.
Mhm, mhm,
Bi si jiitu, te d'ailleurs wax na ko si biir waxam, mooy Farba moom du daanu moom kase. Parce que si biir waxam rek tàmbale na junj moom. Et Farba c'est quelqu'un boo xam ne da nga koy jiiñ dara, ñu invité ko ci plateau de télévision, la nga ko doon jiiñ yëpp mu ñëw dëggal ko.
mhm,
Farba lañ invité mu ñëw toog di lim fii am naa fi, fii am naa fi, fii am naa fi. Et puis plus grave, borom Lansar automobile lan lañ ko tegee loxo? Parce que dañu ne dafa doon louer ay oto état du Sénégal, waaye coût bi mu ko doon louer dafa ëpp.
mhm. Mooy borom 13 ou 14 milliards yi, c'est pas.
C'est ça. Waaw, Farba si boppam toog na nee na moom ay immeuble am daf koy louer état, nañ dem lijjanti ci ban coût la koy louer état. Donc yooyu yëpp tey boo ko dajalee dafay nekk ay éléments yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku. Li leer ba leer mooy dinañu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, mu dem wuyu ji, te gëm naa ne bu fa duggee du fa génn.
Mhm,
Loolu sama conviction la. Te gëm naa ne bu ñu xóotalee ba ci biir a biir a biir dina am loo xam ne dinañ ko découvrir.
mhm,
Mais ce qui est important mooy cette volonté de rendre justice, mooy réew boo xamante ne ni ay nit dañ fay am ay jafe-jafe.
mhm.
Léegi-léegi maa ngi gis ab publication bu Guy Marius Sagna boo xam ne mi ngi ciy wax ci cette situation là par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ne lii am ni chasse aux sorcières la.
Dis-moi. Mhm,
Guy Marius Sagna nee na sous Macky Sall, ce sont les sorciers, c'est-à-dire les voleurs de deniers publics, les assassins, les tortionnaires qui chassaient d'honnêtes citoyens. Sous Diomaye, c'est la chasse aux sorcières, c'est-à-dire la chasse à ceux qui mangeaient l'avenir, les routes, les écoles, les infrastructures de santé de leurs voisins. C'est cela la rupture. Nous allons veiller à ce que les droits de ces sorciers, s'ils sont jugés sorciers, soient respectés. Et parmi nous, il y a des sorciers, le même sort leur sera réservé.
mhm,
S'il y a des sorciers, le seul
mhm, mhm,
Baye Assane, le même sort leur sera réservé. Nous avons un pays et un continent à rendre souverain, juste et prospère. Et man je rejoins tey jii li nga xam ne moom la wax, mooy tey jii li ñu doon gis démb ak bërki démb, mooy yow yaay sàcc alalu Sénégal ba noppi, ñu ne la yaa sàcc, ki la ne yaa sàcc, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi.
mhm,
Ay rapport épinglé la, ñu ne la rapport épinglé na la, ki la ne rapport épinglé na la, ñu jàpp ko tëj ci, dóor ko condamnation ba munta nekk candidat. C'est-à-dire foofu lañ tolloon.
mhm,
Waaye léegi bu ñu demee ba réew moom nga xam ne ka doon dénoncer nit ki la ñuy tëj, ñu dem ba ne léegi kenn dootul tëj ka doon dénoncer, waaye ka jëf-jëf ji la ñuy tëj. Ñu dem xool ay rapport tey taxaw, mais rapport kay fu mu taxawee xanaa nag dinañ la woo ci yoon, laaj la, def enquête, xool, ubbi information judiciaire. Donc dama gëm ne tey jii justice bi moom moo war a am rôle bu important bu mu jouer ci situation boobu. Li si ëpp solo mooy askan wi li mu moom te ñu foqati woon ko ci loxoom, mooy suufam, mooy kopparam, ñu jël ko delloowaat ko ci askan wi.
mhm,
Immeuble yi nu mu toll nañu ko jël delloowaat ko askan wi, parce que tey suufu jàmbur yeeg yeneen ak yeneen yoo xam ne am na.
mhm,
Imaginez quelqu'un qui ose, c'est-à-dire xoolal niveau bi ma lay waxee nii, koo xam ne osé na dend ak nit kër, toj miir bi nekk seen diggante, ne day yokk moom këram si kërub jàmbur. Xanaa kooku yëgoon na suñu kaw bopp yi, te loolu moo ko def. Après léegi ñu bëgg ñu wax non, kooku kenn waru ko jàpp wala yu demee noonu. Yoon na def liggéeyam.
Te kooku it mu daloon ca jamono joojee def na lu ne.
Et li si ëpp def na lu ne.
Wallaay.
Mhm,
Xoolal, c'est-à-dire loolu daf lay wan niveau bi nit kooku tolloon, maanaam def lu ko neex ci biir réew mi, dara du ko ci fekk.
mhm,
Toog ci biir réew mi naan ñoo àndoon, jël naa jël nga, parce que moom moo amoon benn immunité boo xam ne du dem ci wàllu yoon, peut-être ndax am na benn rapprochement bi ak le président de la République. Donc jàpp naa ne bu ñu demee ba am justice boo xamante ne nii nekkul ci logique boobu, il devra rendre compte. Et comme ni nga ko waxee nag, dama ànd ci dëgg-dëgg, mooy dans la dignité, na dem rendre compte ci kanamu yoon dans la dignité, la nga xam ne moom la justice daal di dogal ñu appliquer ko ci kawam.
mhm. D'accord.
Jërëjëf Momo Gaye, am na solo lool lool lool. Avant may ñëw ci Fary, loolu daf ma koy may.